الله أكبر، الله أكبر.
الحمد لله الذي كمل نبينا محمدا خلقا وخلقة وجعله لأمته إماما وقدوة، وصلى الله عليه وآله وصحبه ما نزلت من السماء قطرة وظهرت في الأفق نجمة. إخوة الإيمان، الخطبة دروس وعبر مما لاقاه النبي صلى الله عليه وسلم في دعوته من الأذى والضرر. Ñoo ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, moom mi ñu xéewale yonent bi gën ci yonent yi, gën a jege ñépp Yàlla, gën a am ay maqaama ca moom. Yàlla matal yonent bi ci mbindam ak ay jikkoom, tànnal ñu ko, jox ñu ko, waaye ñu bokk ci njabootam li nga xam ne Yàlla dimbali nañu ñu gëm ko. Xéewal boobu ñu ngi ciy sant Yàlla subhaanahu wa taala, ndax mënoon naa doon sunu yonent ba pare te duñ ko gëm. Ñi weddi yonent bi, ñun ëpp ñu leen xel. Tawféexu Yàlla lañ ko gëmee. Kon ñu ngi sant Yàlla ci loolu. Ñu ngi ñaan yonent boobu Yàlla xéewale ñu, Yàlla na Yàlla gën a yëkkati ay maqaamam te gan ñoo boole ci njabootam, ba luñ fi gën a yàgg ñu gën di tënku ci sunnaam, di gën di roy ay jaar-jaaram ci wàllu diine. Yàlla fayal ñu ko gën gi pay ngir coonoom ci ñun. Mbokk jullit ñi, sunu xutba tey mu ngi aju ci benn ruq, benn coin bu am solo ci dundu yonent bi, te mooy li yonent bi daj ci ay lor ak ay mettit, daj ko ci ay xat-xat ak ay tiis ngir tasaare diine ji ba fi mu war a àgg yépp mu àgg fa. Yan jàngat la jullit di jële ci loolu? Mooy suñu xutba tey. Mbokk jullit yi, su yeyee nga xam ngëneelu yonent bi ak tolluwaayam ci Yàlla, mu yey nga xam ay jikkoom, mu yey ci jullit mu xam ay jëflanteem, mu yey ci jullitatam mu xam ay jaar-jaaram. Loolu yépp bu fekkee ne war na ci jullit, demaa ne bokk na tam ci li war ci jullit war koo xam ci yonent bi, mooy nga xam li mu jànkuwanteel ak li mu daj pour diine ji tasaaroo tey tey ñu mën cee jot. Ñu wax ne yonent bi jànkuwante na ak ay lor yu metti yii yuñ ko wax la mu dégg ko, yii yuñ ko def la mu dund ko, ci jamono yoo xam ne ña ko koy def, yonent bi séentuwul woon ci ñoom lu dul ñu doon ay ndimbalam, doon ay wéeruwaayam, doon ay wéttalam, doon ñu koy défendre. Loolu la yonent bi xaar ci ñoom ngir ay mbokkam lañ. Loolu la yonent bi xaaroon ci ñoom ngir loolu la leen jëmbat, loolu la leen jiw. Waaye contraire bi moo am. Ñoom ñooñu ñoo ko gën a lor, Ci ay kàddu, ci ay jëf, ci ay wax, ci ay acte. Lor yoo xam ne wuut, maanaam bari na, yàgg na, metti na. Ba tax yonent bi waxal boppam ne: laqad uxiftu fi llahi wa ma yuxaafu ahad, wa laqad uzitu fi llahi wa ma yuza ahad, wa laqad atat alayya 30 min bayni laylatin wa yawm, wa ma li wa li Bilalin taamun yakuluhu du kabid illa shay'un yuwaarihi ibitu Bilal. Bi diine demee ba tasaaroo, la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax xeetam ne leen: na leen wóor ne jànkuwante naa ak diine ji pour mu tasaaroo, loo xam ne bu doon ci ab montagne la wàcc, kon montagne ba dana doon suuf. Mu ne leen, façon tëkku bu ne tëkku nañ ma ko ci diine, te boobu man kott la. Façon tiital bu ne ak menace bu ne menacé nañ ma ko ci diine ji, te boobu man rek la. Mu ne lor nañ ma façon lor bu nekk ci diine ji, te boobu tolluwu leen nii, bariwu leen. Ay lor ak i tëkku ak i xeexoo, su fekkee ne dañ cee wéet, day gën a metti. Kon lu ngeen daj ci diine ji rek, daj naa lu ko ëpp. Xam nga lu mu jeexale xadiis bi? Mu ne leen, daanaa toog lu mat weer boo xam ne su ma lekkee aw ñam, su ma lekkee aw ñam, mooy lu ma Bilaal boqal ci poqotaanam, nëbbal ma ko, andil ma ko, ca laay ñam tuuti, Bilaal ñam ci tuuti, mooy doon sunu lekk. Du doon benn fan, du doon ñaari fan, weer lay doon. Loolu ab tënk la ci wone li yonent bi jànkuwanteel ci diine. Ñu dem tuuti ci détail yi. Mbokk jullit ñi, keroog bi Yàlla yónnee yonent bi ne ko waxal ak say mbokk, dafa xëy woote ne waa sabaaxaa, mbokkam yépp daje, ñi ko tudde woon al amin, ku wóor ki, ku jub ki, ku baax ki. Ba ñu dajaloo ci suba teel boobu, mu ne leen: Yàllaa ma yónni ci yéen, may ab yonent, mu wax ngeen, mu bëgg ngeen wax benn baat, te mooy laa ilaha illallah, ngeen dugg aljanna. Wax leen ko, jëfe ko. Keroog beccangal bi Quraysh beccangal yonent bi ak gàcceel biñ ko gàcceel metti na. Fa ñu taxaw wër ko, mu wax ba daaneel, la Abu Lahab yëkkati baatam ne: tabban lak, yal na Yàlla toroxal la. Ali haza jamaatana, woote bu ñàkk fayda bi nga ñu woo suba teel, ñu defe ne lu ne nga ñuy wax, nga di ñu wax waxi kasaw kasaw yi. Mayul kenn mu xalaat ci li yonent bi wax. Noonu lañ mujjee waññeekoo fi yonent bi taxaw, def faa mujj des moom dong. Abu Lahab moomu baay taxu yonent bi la, moom baayam ñoo bokk benn baay. Mais ci dundam yépp, bu yonent bi génnoon di woote ji, di waaraate ji, day topp ci ginnaawam di ko sëlëx suuf, naan leen fenkat la, dafa bàyyi ay diiney baayam ak i maamam, bu leen ko gëm, ku ko gëm sa njaboot yàqu. Gis nga, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ko geestu sax, da koy bàyyi rek, mu koy sëlëx suuf, mu topp ci ginnaawam noonu. Daanañ sànni Abu Lahab ak soxnaam Umu Jamil, daanañ sànni ay salte ak i ndëkk ak yuy loraate ci buntu kër yonent bi, ndax ay dëkkandoom lañu woon. Ba yonent bi day génn taxaw ne leen: lii ban façon dëkkandoo la, yéen samay dëkkandoo? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam romb na yéefar yi ci wetu Kaaba gi ñu toog.
Muy dem di julli ji ci Kaaba. Abu Jahlin jékki ne: "Waa yéen, kii nii ngeen koy bàyyi rek, lu ko neex mu di ñu wax, di romb di dem guddeeg bëccëg te kenn du ko def dara." Ñu xultu lool, dañoo jékki rek ndeysaan jóg songandoo yonent bi. Ñii di këmax, ñii di dóor, ñii di mbéj, ñii di xotti yére ñii. Ku ñu wax Uqbatu bnu Abi Muayt, ci ñi doon gën a lor yonent bi la bokk. Moom dóorul dem, daa ñëw mbubb mi yonent bi soloon te diis, dafa ñëw rek xoj ko, téye ko téye bu dëgër, nga xam ne bu continuer woon rek maar day taali mën naa am. Abu Bakar moo jóge fële ndeysaan, mënatu la téye boppam, ñëw rek dindi loxo ya ba wax ko ne ko: "Ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi Allah?" Makka, ragal leen Yàlla, ndax da ngeen di rey nit koo xam ne la mu leen def rek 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 mooy xërëm yi gëmuma ko, Yàlla laa gëm, loolu mooy bàkkaaram, ngeen nar ko cee rey. Keroog moo ko nangu ci loxo yéefar yi, moom Abu Bakrin radiyallahu anhu. Bàyyiwuñu yonent bi, da leen daan romb, nuyu leen, dem nekk ci Kaaba ga di julli. Am na bés yonent bi rombati leen noonu, dugg ci Kaaba ga di julli. Abu Jahlin ne ñi mu toogal: "Am na gilléem bu ñoom diw rey démb, kan mooy dem jëli mbàq ma, gàddu ko comme noonu nu mu mel rek, ñëw teg ko ci kawam? Kii def ñoo yab." Ñu ne ko: "Nuñ koy tege ci kawam?" Mu ne: "Da ngeen di xaar ba mu sujjóot, moom bu sujjóotee du xam a siggi." Fi yonent bi sëgg ci diggu julleem la jékki rek ñu teg loolu ndeysaan ci kaw doqam. Yonent bi mënula siggi te kenn ñemewu koo teggi, ku ñëw nar koo teggi ñu tëkku la. Ndeysaan kenn moo daw rek ne Fatima: "Yéefar yaa ngay bëgg a rey yonent bi, sa papa ci Kaaba ga, ñu nga teg ci moom ay mbàq gilléem." Noonu la Fatima ndeysaan dawe. Jigéen la, wax leen lu lekk lu ko neex gannaaw ba mu teggee loolu ci kaw ndoddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yemul foofu, Quraysh tëkku nañ yonent bi, lore ko nu ne. Yonent bi continué ci wooteem. Benn bés dañoo xëy ne nag: "Kii moomuñu, ñun ñoo moom suñu bopp, te dëkk bi ñoo fi moom. Moom ak képp ku koy jéem a jàppale di ko défendre, nañ leen embargo." Ñu daal di tëkkatoo ci loolu ne dañuy embargo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi gëm Yàlla ak ñi nga xam ne ñoom ay yéefar lañ, waaye dañuy défendre yonent bi ba kenn mënul àgg ci yonent bi ngir ñoom, ku mel ni Abu Talib ak waa këram. Ñu daal di d'accord ci loolu, tëj leen ci benn quartier ci Màkk bu ñuy wax Shi'bu Bani Hashim. Bul defee ne affaire bi yomboon na. Dañoo ne du ñu leen may jabar, du ñu takk ci ñoom, du ñu jaay ak ñoom, du ñu jëndante ak ñoom, du ñu nuyoo ak ñoom, du ñu seq ak ñoom jàmm, kenn du leen may ñam. Xam nga fu ñu mujjee àgg? Bu kenn ñëwee di jaay ñam loo xam ne ñoom waa kër yonent bi war nañ koo mën a jënd, dañuy dem, bu ñooñu fayee 100, ñoom ñu fay la 1000. Dañuy dox sa diggante ak yow sax pour doo jaay ñooñu. Di garder nag koñ bi pour kenn bu mu leen yërëm ba tibbal leen aw ñam. Yonent beeg jullit ñi àggoon nañ ci di lekk ay der. Benn saxaaba nee na at yooyu dañoo lekk ay xobu garab ba mel ni ay bàyyi ma, sunu tuñ yi ak sunu lex yi dafa xotteeku am ay góom. Danga daan tollu fële dégg jooyu xale yi ak jigéen ñi ci biir koñ ba ñuy jooy ndax xiif. Loolu diire na 3 at. Yonent bi daj na loolu. Bokk na ci li yonent bi daj mooy at mi Abu Taalib génnee àdduna, Xadijatu génn àdduna. Boo demee ci téere siira yi, at moomu aamul huzn lañ koy tudde, atum njàqare ma, ngir njàqare gu metti gu yonent bi jàq ci at moomu. Parce que Abu Taalib dafa waxoon waa Màkk yépp: "Wallahi lan yasilu ilayka bi jam'ihim hatta uwassada fi turaabi dafina." Man dugguma ci diine, Waaye nag duma la seetaan kenn di la def dara. Ku la nar a lor day jaar sama kaw bàmmeel, jaar sama kaw néew, soog a jot si ci yow. Kon moom ñag bu dëgër la woon, dox diggante yéefar yi ak yonent bi. Ku ko naroon a lor rek da ngay xaar ba mu sori Abu Talib. Waaye naka noonu soxna Xadija borom alal la woon, te borom baat la woon, jigéenu kilifa la woon, dañ ko daan déglu. Da daan génn ci mbeddu Màkka yi di tëkku kenn ku laal yonent bi wala nga wax ko lu ñaaw. Su ko nit waxoon lu ñaaw ba yonent bi ñëw naqar loolu, Xadijaay sol dàllam dem ca kooku. Ñoom ñaar ñëpp dañoo génnandoo àdduna ci benn at, mooy atu fukkeel ba ca ba ko Yàlla yónnee. Aha, ñi ñemewul woon yëpp àgg ci yonent bi, am nag fitu dal ci kaw. Lor ya dañoo metti atam ba yonent bi ne naa génn Makka dem fu ñuy wax Taif ngir wut fa ndimbal, gaaral leen sama diine ngir mën naa am am ku fa gëm. Ndekete foofoy gën a metti. Mu génn ndeysaan dem Taif, dem ca kilifa yi dëkk ba, wax ak ñoom. Ki mu ci njëkk a waxal def koo ne Yàlla bu doon yónni dina yónni ku la ëpp fayda. Keneen ki ne ko su dee li la Yàlla yónni dëgg la, weddi naa la weddi boo xam ne ma xotti yérey Kaaba ga sax moo ma gënal ma gëm la. Keneen ki ne ko man duma wax ak yow, bu dee yonent nga sa dayo ëpp na ci may wax ak yow, bu dee ab fenkat nga nag xeebu nga lool ci may wax ak yow. Ñu daal di koy weddi ñoom ñetti ñëpp. Yonent bi ne leen comme mbir mi demee na nii, nëbb leen sama mbir, bu leen wax kenn sama mbir, bàyyi leen ma ak nit ñi ci sutura Yàlla, mën naa am ñeneen gëm ma, buñ ma gëmul it kenn du ma lor. Ñooñu defuñu loolu, dañoo xëy xëy rek dajale xale yi dëkk bi ak dof yi, ne leen kii na génn dëkk bi tey. Ñu def ay sàppe topp yonent bi ak ay xeer, ay xeer laa la wax. Keroog yaramu yonent bi dafa nàcc ndax ay xeer. Nee na dañ maa sànni ay xeer yuuxoo ma ba damaa gëlëm, xaw ma fu may génnee sax dëkk bi, xaw ma fu may jaar, damaa ne rek naa dem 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 dem. Nee na bi may ximmaliku di génneekuwaat di xam fi ma nekk, booba maa ngi fi ñuy wax qarnul manazil, tànk yépp di génnee deret ndax xeer yooyu. Gis nga nag nit day sës, nit day àgg foo xam ne day sës. Tolluwaay bi bokk na fi di tolluwaay bi yonent bi sëse ba nag tàllal Yàlla ay loxo ne ko allahumma ilayka ashku da'fa quwwati wa qillata xiilati wa hawaani ala nnaas ya arhamar rahimin anta rabbul mustad'afin wa anta rabbi ila man takiluni. Yàlla, ah Yàlla, mbir yi metti na fi mu ne nii. Yàlla, maa ngi lay jàmbat di la tawat sama néew doole, maa ngi lay jàmbat sama ñàkk pexe ci lii di wàcc sama kaw. Yàlla, ñi ñuy noggatu di leen néewal doole amuñu ku dul yow. Yàlla, bu ma bàyyeeg jaam ñi, Yàlla, soo ma bàyyeeg jaam ñi, kan nga may bàyyi? Ndax danga may bàyyeeg ab noon boo xam ne bala maa yegg ci moom mu ñëkkal kanamam ngir bañ ma, wala danga may bàyyeeg ku ma sori koo xam ne xamuma, su ma ko jegee mu tëjal ma ay buntuum, ndax ñooñu nga ma nar a bàyyi? Yàlla, lor yi metti na, fitna yi diis na, àgg na foo xam ne attanatuma ko. Ànd ak loolu yépp nag maa ngi koy jéem a dékku, ndax soo ma merewul rek falaa ubaali, fekk merewoo ma lépp lu may dal lu tuuti la ci man. Waaye nag soxla naa sa ndimbal de, ndax jàmm ci la nit xej, nit xejul ci lu dul jàmm, te mbir mi yàgg na fi mu nekk nii. Allahu akbar.
Yàlla dégg ñaanu yonent bi. Yonent bi daa jékki teen rek, Jibril ne ko: "Assalaamu aleykum." Yonent bi fay ma te nga fay malaaka bii ma àndal, nga xam ne moom la Yàlla dénk mbiru montagne yi. Yonent bi fay ko. Jibril ne moo malaaka bi mu àndal: "Waxal." Malaaka bi ne ko: "Man la Yàlla dénk mbiru montagne yépp. Nee na sa waaw lay xaar pour ñaari montagne yi nga xam ne ñoo séq Taif. Malaaka bi dëpp leen ci kaw waa Taif ba kenn du fa génn, ñépp dee." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teen sant Yàlla boroomam, ne ko: "Yàlla, jéggal leen, ndax bu dul ñoom it mën naa am ñu dund ñoom ba jur ñoo xam ne dinañ la jaamu te dinañ ma gëm. Kon ñoom liñ ma def metti na, yeyoo nañ mbugal mi, waaye maa ngi ragal ne suñ fi yàggee dinañ jur ay nit, sama diine yaatu ba ñooñu gëm ma." Ndax fii la lor yi yem, mbokk jullit ñi? Déedéet. Màkka daa continuer di xat ci yonent bi ba yonent bi décidé génn dem gàddaay Madina, commencé yebal saxaaba yi ñuy dem Madina. Waa Màkka toog nag di xaar kañ la yonent bi war a génn. Mbokk jullit ñi, bul xam tiis bi yonent bi yendoo keroog bi mu war a génnee Màkka. Waxtu njolloor ndeysaan la kaalawu ba kenn xàmmewu, muy dox ba dugg ci biir kër Aboubacar ci heure boo xam ne kenn du ci dox. Aboubacar ne: "Ma xam ne tey jii am na lu yonent bi indi." Mu ne ko: "Génneel ma ñu nekk ci kër gi, damaa bëgg a waxtaan ak yow." Aboubacar ne ko: "Ñi nekk ci kër gi sa njabootu kese lañ. Ñii bu dee sekkere rek du ñu ñu koy sennal mukk, waxal li nga bëgg a wax." Yonent bi ne ko: "Tey la ma Yàlla digal ne naa génn dëkk bi." Rendez-vous bi doon guddi. Yonent bi yendu biir këram di waaj ndeysaan ay bagaasam, Aboubacar di waaj. Xaaju guddi la yonent bi jóg, tëral Aliyun ci biir néegam pour ñu yaakaar ne moo fa tëdd. Yéefar yi ñëw wër kër gi, boobu yonent baa ngi ci biir kër gi. Mu génn jaar ci seen digg te ñoom gisuñu ko, yëguñu ko, Yàlla aar ko ci ñoom. Keroog bi yonent bi génn Makka, ay catu baaraamam la doon doxe pour bañ ko topp ay tànkam. Mu génn, au lieu mu jubal Médine, waaye booru Yaman la jël pour réeramtal leen. Coono bi xam nga fan la? Fa ñu war a demee ba yéeg montagne ba, ba dugg ci biir xuntu wa, parce que xuntu wa fa mu nekk fu kawe la. Montagne bi sori na Màkka tuuti. Guddi googu yépp neel yonent bi da koo dox. Keroog ba ñu demee ndeysaan ba yéeg montagne bi mook Aboubacar, àgg nañ foo xam ne yonent bi mënatu la dem. Aboubacar moo taxaw téendu ci doj yi ba dëgër, ne yonent bi: "Jaaral sama kaw, nga yéeg sama kaw yi mbagg. Boo taxawee sama kaw mbagg, boo xawee sote rek, di nga mën a yegg fa xuntu wa nekk." Mbokk yi, li léegi la diine am tëdd di nelaw. Li ñu jotale ci diine du ay caaxaan. Noonu la Aboubacar téendoo ba dëgër, yonent bi yéeg taxaw ci ay mbaggam, yéeg sote pour dem fi nga xam ne fa la xuntu wa nekk. Ñu daal di dugg ci xuntu boobu. Moo tax keroog ndeysaan dañoo yegg rek, Aboubacar ne ko: "Xaaral ma setal xuntu yi ba mu set, nga soog a dugg." Moo setal xuntu yi moom Aboubacar ba mu set, saañ pax ya fa nekkoon yépp mu saañ ko ba mu des benn pax, mu teg ci tànkam moom Aboubacar toog ne yonent bi: "Dugg sil." Yonent bi daa dugg rek, ngegenaayu ci kaw pooju Aboubacar yi, daa di nelaw ndax coono. Xam nga lu ko yee? Ay rongoñu Aboubacar yuy tuuru ci kaw lexam yu tedd yooyu. Parce que tànk ba mu tegoon benn pax la ab jaan nekk, gis ne amatul oxygène, lëndëm na ci moom, mu génn fekk fa tànku Aboubacar bi daal di koy matt. Aboubacar ñemewu la yëngatu parce que xam na ne yonent bi sonn na te bëgg koo yee. Mu ne: "Xam naa ne am na lu ma matt, waaye naa riposte, naa muñ." Dangar ji di yéeg ba mënatu la téye ay rongoñam, rongoñ yi tuuru ci lexu yonent bi. Yonent bi yeewu, ne ko lu xew? Mu daal di ko koy wax, mu daal di tufli raay ca palaas ba, palaas ba sedd ba mel ni dara mosu koo dal. Yonent bi am na ñetti fan ci xuntu woowu. Alxames ci guddi la fa nekk.
La fa yegg, fanaan fa bët set di àjjuma, mu nekk fa bët set di samedi, mu nekk fa dimanche ci guddi, guddi gi altine la soog a génn, di jaar ci yoon yu sori ak yoon yu ruqe. Mook Aboubacar def nañ ci yoon woowu une semaine encore ginnaaw 3 fan yooyu pour mu mën a àgg Médine. Amul lu yonent bi dajul ci yoon woowu, sallallahu alayhi wa sallam. Ndax fa la lor yi yem, mbokk yi? Déedéet. Keroog xare Uhud, dañoo gañe jullit ñi, yéefar yi insisté ne dañuy rey yonent bi, fu mu nekk rek dañ ko fay fekk, ba am jullit ñi ñu bari ñu wone gannaaw daw. Ñu jege yonent bi ba toj bopp bi, jege yonent bi ba damm bëñam, jege yonent bi ba xaañ ko xeer woo xam ne mbaxane ba mu soloon di mbaxane weñ dafa daa di nor ba dugg ci biir ay lexam, sallallahu alayhi wa sallam. Deret ji sang kanam gi, di tuuru ci kaw dënn bi. Xol bi jeex ba mu ne: nan la ay nit di texee fekk def nañ lii seen ab yonent mu di leen woo ci Yàlla? Yàlla ne ko: loolu sa yoon nekku ci. Ni Yàllay def ak ñoom moo ko xam. Bu ko neexee mu jéggal leen, su ko neexee mu mbugal leen. Bi aaya bi wàccee, yonent bi xaw a giif, dafa daal di tàllalaat Yàlla loxoom ne ko: rabbi ighfir li qawmi fa innahum laa ya'lamuun. Yàlla, sama xol a jeexoon, waaye maa ngi lay ñaan, ñii liñ ma def nga jéggal leen ko. Yàlla na bu leen jàppe sama deret jii ñu tuur nii ba mu sang ma, Yàlla na bu leen ko jàppe, jéggal leen. Mbokk jullit ñi, lii kat la yonent bi daj jamono yi muy tasaare diine, di ko yaatal pour mu yegsi ci ñun. Allahuma salli wa sallim ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi, wajzi anna xayra ma jaazayta nabiyan an qawmi wa rasulan an ummatihi ya rabbal alamin. Alhamdulillahi wahdah, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya ba'dah, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man walaahu wattabaa nahjah. Mbokk yi, gannaaw lu tuuti loolu ñu jël ci li yonent bi jànkuwanteel ci ay coono ci daawam pour tasaare diine, ab jullit am na lu muy tiiree ci ay leçon ci tolluwaay yi. Bokk na ci loolu mooy gëm bi jullit war a gëm ne ab yonent bi ab jaamu Yàlla la boo xam ne Yàlla moo yor ay mbiram. C'est pas parce que yonent la moo gën ci nit ñi, day yor nag nguuru Yàlla ba lu ko neex mu am, lu ko neex du am. Yonent bi su doon tànnal boppam, xam ngeen ne coono yi du ko jàpp, tiis yi dal ko ba mu mujj di tàllal Yàlla loxo di ñaan ci moom xettal. Kon nit mën naa baax, mën naa jege Yàlla, waaye du tax nag Yàlla jox ko àdduna ne ko àddunaa ngoog, lu la neex mooy am, lu la neexul du am. Déedéet, Yàlla da lay baaxal, waaye da lay bàyyi nag ngay ab jaam koo xam ne lii dal nit ñi ci àdduna mën na laa dal, ay lor, ay jaam comme yow, ay nit comme yow. Lor yi diire na 13 at. Yonent bi keroog muy génn Màkka day jooy naan: Màkka maa ngi génn, waaye fu ma dëkk, fu ma dëkk yaa ma fi gënal, parce que xam naa ne yaay réew mi gënal Yàlla ci réew yi. Su dul woon niñ ma forcé génnee ma fi, du ma mos a génn. Yonent bi dundam yépp dafa fees dell ak mbir yu ko neexul, mais Yàlla di ko dogal ci moom pour wone ne moom ab jaam la boo xam ne Yàlla moo yor ay mbiram. Ñaareel bi mooy jege Yàlla ak doon wàlliyoom, doon ab yonentam, tekkiwul ne yow Yàlla du la nattu. Bal ñi Yàlla yi gën a nattu mooy ñi ko gën a jege. Bul def mukk nattukaay ci mbaax mooy nit ki léppam yomb, mbooloom bari, soxla bu mu am faju, amul benn problème mu àdduna, Nga jàpp ne loolu mooy ak jege Yàlla, loolooy tax, loolooy wane ne mooy moom ab nitu Yàlla la. Yonent bee gën ci nit ñépp, da daan toog 3 weer yoo xam ne këram cin du fa tàkk ngir ak ñàkk, ndax loolu de koo neex. Bokk na ci li xew-xew yi jàngale mooy laa biir ak yërmande bu yonent bi am ci xeetam. Mbokk jullit ñi, yonent yu jëkk ya, ku ci sa xeet weddi woon, wala ñu tëkkatoo la, wala ñu fexel la, dangay tàllal Yàlla loxo de. Yonte Yàlla Nuux dafa tàllal Yàlla loxo ne ko: rabbi laa tazar alal ardi min alkafirina dayyaara, innaka in tadarhum yudillu ibadak wala yalidu illa fajiran kafaara. Yàlla, ñuy weddi nañu te xamal nga ma ne duñu gëm ñoom, kon seen nekk fii ci àdduna amatul njariñ. Yonte Yàlla Muusa ñaan, Yàlla wàccee mbugal ci Firawna ak yeneen yonent ak yeneen yonent. Yonent bi lor bu ne lor nañ ko, waaye taxul mu ñaan Yàlla. Ba lor yi méttee ba mu ñaan Yàlla, Yàlla xettali ko ci nit ñi. Waxul na leen Yàlla mbugal, def ko ne rek nanguma ci loxo nit ñi. Yàlla daa nangu ñaanam ba proposé ko pour mu mbugal waa Taif. Yonent bi ne ko Yàlla jéggal leen, mën naa am ñoom bu ñu gëmul it seeni sët dina gëm. Xam nga lu yonent bi wax? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yonent bu nekk ci yonent yi Yàlla assuré loon na la benn ñaan boo xam ne loo bëgg la la ko cay defal. Mu ne yonent yépp ñaan nañ seeni ñaan, profité nañ ñaan seeni ñaan. Man nag sama ñaan dama koo dencal sama xeet pour yowmal qiyaam, parce que àdduna taxumaa jóg. Damaa bëgg sama ñaan doon ramu gu ma Yàlla may ma koy ramu sama xeet yowmal qiyaam. Ñun mënuñoo fay yonent bi. Mbokk jullit ñi, jamono ji sooy déglu day dem ba mel ni yonent bi amatul cër ci diine. Mbokk jullit ñi, demal ci ndaje diine yi, demal ci gàmmu yi, déglul waxtaan yi, waaye day mel ni diine ji ñeneen ñoo ko tas, ñeneen a ko implanté, ñeneen a ko fi andi, ñeneen a ko moom, ak li ci yonent bi daj yépp sallallahu alayhi wa sallam. Bu Yàlla wéyee, ki ñu war di gën a tudd ci sunuy waxtaan ci sunu diine, ñun ñépp ñu teg ko sunu kanam, def ko sunu biiri xol, mu jaral ñu sunuy bakkan. Bu Yàlla wéyee, yonent bi rek la sallallahu alayhi wa sallam. Kenn defalul jaam ñi lu toll ni li leen yonent bi defal ak la mu leen nar a defal ëllëg yowmal qiyaama. Nee na bàyyi naa sama bopp, bàyyi naa sama njaboot, bàyyi naa lañ ma lor, bàyyi naa lépp. Yonent yi ñaan seeni ñaan, man dencal naa sama ñaan bi ma Yàlla assuré sama xeet ëllëg yowmal qiyaama pour ma ramu leen ci. Joxuñu ko wàccuwaayam de, des na lu bari ci ñun ci ndigalam, ci topp sunnaam, ci cofeel ga, ci mu jaral ñu. Wallaahi des na lu bari. Liñ ko jaral moom, ñun xaaju xaajaat bi yonent bi jaraluñu ko. War nañu bëgg yonent bi bu ñu xamee coono yi yépp. War nañu weg ko, war nañu di ko ñaanal lu bari ci di def salaatu ala nabi ci moom. Yonent bi nag weg ko, xam nga fu muy feeñe ak bëgg ko? Ci roy ko rek. Bëgg yonent bi boo xam ne ci fett su rek la yem ak joxe sa xaalis. Yow moo muy def loolu, yaa ngi xeesal, yaa ngi meesu, yaa ngi jëw. Bu dee ku góor ka ma ngay lekk riba. Yonent bi amul benn tolluwaay ci moom. Foo toll naan damaa bëgg yonent bi, te loolu duñ ko gis ci say wax, duñ ko gis ci sa col, duñ ko gis ci say jëf, duñ ko gis ci say jëflante. Fa laysa nafun ala xubbin bila amalin. Bëgg bu àndul ak roy ak jëfe, Maam Alaaji Maalik nee na amul njariñ de. Bëgg naa ko rek te doo ko roy, doo jëfe ay ndigalam, bàyyi woo ay tereem, amul benn njariñ. Bokk na ci li ñu war a tiiree ci lii mooy diine ji ñu màggal ko, rëyal ko, fonk. Mbokk jullit ñi, ndax yey na coono yi yépp yonent bi daj ko, ñu lor ko, bundu xataan ko, génnee ko këram, xaañ ko ci bopp, génnee deretam, damm bëñam, lépp ngir diine taxaw. Diine jooju ñun war nañ ko fonk. Nañ ko fonk ngir Yàllaa ko moom, waaye nañ ko fonk ngir coono yi ci yonent bi daj. Fonk diine nag day ànd ak nga wormaal ko, bañ a caaxaane daray diine.
Bañ a tuutal mbiru diine, bañ a fekk li diine farataal nga di ko simplal, bañ a fekk li diine araamal nga di ci xuus. Mbokk yi, ginnaaw coono yi yépp daj yonent bi daj, da ngay gis ñoo xam ne dañoo jàpp ne am nañ foo xam ne buñ fa àggee daray diine nekkatul farata ci ñoom, ndax àgg nañ. Dara araamatul ci ñoom ndax àgg nañ. Li yonent bi daj pour farataal farata yi ak araamal yu araam yi, nga jàpp ne man ngaa àgg ci benn dimension boo xam ne lépp da lay wàcc. Léeg-léeg sax nga wàccee ko ab nit koo xam ne ci ñi la topp la, nga ne ko dara waratu la, lu la neex defal. Ndax yow yaa implanté diine, ndax yow yaa ko moom. Loolu yonent bi sax sañu ko ci diine. Mosul wàccee kenn ab liggéey wala ab farata, wala mu ne kenn defal lu la neex, dara araamatul ci yow, ak li ko saxaabaam yi jariñ yépp ak la ñu daj yépp ci diine, yonent bi mosul wax kenn loolu. Te bu amoon ku sañ loolu ci diine, yonent bi la war a doon. War nañoo moytu di caaxaane mbiru diine, di tari ay ayatul kursi boole ko ay musique, di théâtre aaya Yàlla yi, di théâtre ay julli ak ay koor. Mbokk jullit ñi, li fi nekk ci réew mi ci caaxaane mbiru diine ak fowe ko, loola kenn mënu koo lim ba mu jeex. Yàlla nee na ci Alquran: yaa ayuha allazina amanu laa tattaxizu allazina ittaxazu diinakum huzuwan wa laiba min allazina utul kitaab min qablikum wal kuffaara awliya. Ñii caaxaane diine, Yàlla nee na boo leen defee ay xarit sax bëgg leen, Yàlla bañ na la comme ni mu leen bañ. Ñun nag dañuy caaxaane diine, ñu def ko théâtre, di ko reetaan ca kaw, di xàqataay. La hawla wala quwwata illa billah. Nañu sori suñu xamee lii, mokke ay mbiru diine, fekk lu diine santaane nga di ko saboote, lu mel ni muuraay, lu mel ni sikkim, lu mel ni xaw a yëkkati sa yére, lu mel ni julli ak sujjóot, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ay mbiri diine la, yonent bi daj lu ne pour jàngal ko xeetam, loolu nga def ko sabootee kaay ak reetaanukaay. War nañoo moytu sañ-sañ bu ñuy am ci diine, ci di ci wax lu ñu xamul, ak di ci joxe ay assurance yoo xam ne moomuñu ko, Yàlla rekk ko moom. Assurance jaamu nit Yàlla, assurance dugal nit àjjana, assurance muccal nit ci sawara, assurance kaar yor kaaraange nit. Mbokk yi, loolu yonent bi sax amu ko ci diine, moom mi nga xam ne moo ci daj coono yi. Yàlla daa wax joxar bi yonent bi ci Alquran. Déglul Yàlla ak yonent bi. Xam nga lu Yàlla wax yonent bi? Walaw taqawwala alayna ba'd al aqawil la axadna minhu bil yamin summa la qata'na minhu al watin. Yonent bii gën ci ñëpp, daj ci diine loo xam ne kenn du ko ci daj. Wallahi, su ma waxaloon lu ma waxalul man Yàlla, wala mu def ci sama diine ji lu ma ko santul, danaa ko duma duma yoo xam ne mosuma koo duma kenn. Kon nañu bàyyi xel ci loolu. Mbokk jullit ñi, bu ñu xamee lii, war nañoo xam ne nga dund ci diine mucc yombul. Yonent bi muccul, kon doo mucc. Kiy woote ci diine war naa xam ne fokk lenn ci lu yonent bi dajoon ci ay ñaawal, ci ay xeex, ci ay embargo, ci yu baree bari, moom dana ko daj, waaye na muñ. Waaye itam bu jullit déggee taxawaay yi, dana laaj boppam lan la ko diineem jaral. Lii la yonent bi, lii la diine jaraloon yonent bi, lii la diine jaraloon ay saxaabaam. Jàmmaarloo ñu di leen rey. Yonent bi xuus na 29 xare. Te pourtant Madina lañ farataale xare. Bi ñu farataalee xare ak bi yonent bi génnee àdduna 10 at rek la. 10 at yooyu yonent bi xare na ci 29 xare yoo xam ne bu ci nekk day dem. Ñu rey ay saxaabaam, ñu génnee leen ci seeni alal ak seen njaboot. Façon coono bu ne ñu daj ko ci. Yow mii tey tey tey, lan la la diine jaral? Diine jaralu la ñu nodd ci jàkka ji, nga dagg sa garam place.
Diine jaralu la ñu nodd nga teggi sa mbàjj teg fële dox dem ci jàkka ji. Diine jaralu la nga génnee li la Yàlla jox saraxe. Bu dee ngistalu àdduna nag mën ngaa joxe lu ne, waaye sa digganteeg Yàlla jaralu la. Xam nga boo bëggee xam fu la diine toll ak foo toll ci diine, na nga laaj sa bopp lan la ma diine jaral. Xale bu góor bi li ko équipe am jaral, li ko terrain ba jaral, li ko nawetaan ba jaral, la ko koñam jaral, na laaj boppam est-ce que diineem jaral na. Ba bu ñu nax suñu bopp, nattukaay yi soriwul. Laajal sa bopp ñaata yoon nga ñaqal diine ak ñaata yoon nga ñaqal àdduna. Laajal sa bopp ñaata yoon nga defal àdduna ñuqi def ak ñaata yoon nga ñuqi defal diine. Laajal sa bopp ñaata yoon nga waaxul àdduna ak ñaata yoon nga waaxul diine. Toogal nga sérieux, nga def ko lu fiable sa digganteeg sa bopp kese, di nga xam yow foo toll. Nga régler sa bopp balaa ngaa dajeeg Yàlla mu régler la. Diine day jaral jullit lu ne. Bu laajee bakkanam, laaj alalam, laaj tempsam, laaj coonoom, jigéen jullit warul am lu muy sikki sàkk ci loolu. Noonu la diine yegsee ci ñun. Allahuma ahyina ala sunnati nabiyina Muhammadin wa amitna ala millatihi waj'alna min ahli shafaatihi wasqina min hawdihi ya arhamar rahimin. Qumu ila salati yarhamkum.
أشهد أن محمدا